Wootee rek ñu daal di leen koy jox. À 10 heures 25 minutes, xam ngeen ne point corona yegsi na depuis 5. On va voir tey jii nii lan la kon ni ñuy wax résultat yi di joxe. Coro.
Résultat yi tey jéem ba 24 cas yu positif la indi. Démb ñu ngi woon ci 26, donc tey am nañu 2 de moins. C'est déjà bien. Ñu wax ni 15 yi ay cas contact la, 9 yi nekk cas communautaire yoo xamante ne ñu ngi ko am Diamniadio benn, Fann, Fann Ok, Guédiawaye, Kédougou, Mbao, Mbour, Waagu Ñaay ak Wakam. Ku nekk rek am nga ci benn. Tey 198 patients ñoo wér, Dieynaba. Macha Allah, 198 patients ñoo wér, 26 cas grave la ñu am, benn nit ñàkkul bakkanam ci li nga xamante ni moom moo di pandémie bi. Donc li ñu nemmeeku mooy, comme l'a dit Mamadou Ndiaye, cas grave yi wàññeeku nañu, décès yi macha Allah wàññeeku nañu. Yàlla bu mu ama ci guéri yi mooy gën di bëri, parce que tey presque 100 200 personnes ñoo wér, 198 personnes quand même, lu dal xel la, macha Allah. Donc on est à 14 738 la ñu jot a wàññi bi mu fi duggee ak léegi. 11 458 yi wér nañu, 302 yi ñàkk seen bakkan, 2977 ñoo nekk sous traitement. Parce que waaw, voilà, on est à, loolu laa bëgg a ñëw, on est à deçà de 3000, parce que depuis boobu 3500, 3600, 3000 nangam rek ngay dégg ne ñoo nekkoon sous traitement. Voilà, donc là on est à 2977, macha Allah. Yàlla na jëm kanam. Waaw, yàlla na bu ñu feeteegum dara nag, dañ xaar tuuti.
Il faut pas très tôt crier victoire.
Waaw, mais non, mais yenn saa yi nga kii tuuti.
Anticiper.
Voilà.
Non, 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 on encourage les gens ñu gën a respecter.
Après ñu tegal téléspectateur.
Voilà, donc tey vraiment bu ñuy xool point bi am na bu baax kii, bu ñu ko comparé ak démb par exemple, démb 26 cas la ñu amoon, tey 24. Démb 107 patients yu wér, tey ñu am 198.
Tests yi.
Donc voilà, démb ñu ngi defoon 1224 ci ay tests, tey ñu ngi def 997 ci ay tests. Donc démb taux bi 2,12 la woon, tey taux bi 2,41. C'est normal parce que test démb yi moo ëpp. Démb tout comme tey itamit amuñu benn décès, macha Allah. Démb 27 cas grave la ñu amoon, tey 26, donc mooy wane ni am na pas grave bu wér, donc wala boog bu tane. Donc vraiment macha Allah. Donc voilà, bilan bi tey loolu la. Ñaan Yàlla mu gën a yokk, suba ñu am ay 5 cas yooyu.
Waaw, yooyu de loolu la ñu bëgg. Voilà, vraiment.
Ak ay 300 guéris.
Voilà, yooyu.
Waaw, yii demee ba am nañuy dindi masque yi di sànni.
laa Vraiment, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mais masque yi nag baax na quand même, parce que keroog Mamadou Ndiaye mi ngi koy wax, am na yenn feebar yu bëri yu wàññeeku parce que ñi ngi rek daal di sol masque yi, surtout yenn allergie, grippe yi ak yenn yu bëri am na donc njeexital bu am solo ñoom masque yi.
Waaw, médecins yi ñoo ko wax.
Médecins yi ñoo ne yi dañu seetlu ne période yi doon na am yeneen feebar yoo xamante ne doon na xaw a sonal nit ñi, grippe yeeg yooyu ak socc yeeg heure yi ne mel ni masque yi tamit au delà de Covid bi mi ngi jàppale ñenn ñi population.